Me diamond socks and
La ñuy def kay toog.
Lan la yow?
Mais keroog booy da ngaa doon gaaw quoi. Keroog ñoo bëgg a teg deal bi, gars bi yaa ma gën a xam, ñu dem ba gars yi jox ñu 2 minutes. Après léegi yow nga nar koo yàqee nii quoi.
Ah, man kay yàqu ma, du yow yaa ma wax loolu kay ma wax.
Gaaw nga quoi booy.
Li nga ma wax loolu laa wax.
Waaye loolu dee na. Yow ñuy def parce que instant yii daal cool tamit coolaat na de. Léegi xam nga ñuy def gars bi comme gars bi gisoo gars bi toog nii.
Gaan bi day toog jóg kaaw yow.
Voilà. kon xam nga Bu ñu demee instant yii dama koy naan sama yaay daa feebar.
Kaaw day toog jóg.
Léegi boo ko waxee sama yaay daa feebar, après yaa ma gën a xam nga bañ a kii booy xam nga.
Waaw, tey
defal loolu booy, stratégie bi xoolal nga teg ko ba mu.
Dinaa ko defar ba mu normal. Tey kay xam ma yow ñoo far nag ay doom ndey la. Waaw.
Nañ jéem a dem gars.
Nañ dem.
Party skillachi, some boy too nasty. The girl dem a talk it. Talk about gangsta, me tell you about.
Ça va, sant Yàlla.
Ça va, yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka coono yi?
Ah, ñu ngi nii rek.
Ñoo ngi jéego ci kii bi.
Non, amul dérangement, amul dérangement.
Ñoo ngi jéego dérangement.
Amul dérangement.
Parce que xam nga rek ñun moom si koñ bi lañ dëkk si ginnaaw nii.
Ah, si koñ bi.
Lii lan la lii garaaw?
Non, lii ay bagage la grand, bàyyi noonu.
Lii lu mu doon?
Bàyyi ni, bàyyi mu sedd.
Xam nga rek dañoo jógee, ñu ñoo dëkk si ginnaaw koñ bi nii.
Ah, yee yee.
Ñu dégg yaa ngi soog a jógee kaaw bi.
Dëgg la,
moo taxoon ñu ñëw nii te xam nga tamit moom damaa sonn trop.
Yéen xàmmeewu ma leen sax booy bi kii moom xaw naa ko xàmmee ndaxte bu mu fi jógee moom tout tànk la woon quoi, dafa màgg si diggante bi nii.
Kan man mi?
Yow waaw.
Man mi Jolof la yaaroo.
Ah, kon jaawal damaa jaawale kon bi.
Non, dëgg la, non, kii la. Ñun xam naa ko, xaw ñoo xàmmee nii tuuti quoi, parce que ñun ñoo ngi dëkk si ginnaaw koñ bi.
Yee yee yee.
Ñun moom la moo waroon suñu tànk tey jii, parce que man moom dëgg fa Yàlla damaa toog, sama yaay moom moo xawoon a feebar tuuti nii. Parce que xam nga léegi nag dañoo woon kii pour jéem a wutal ko ay affaire ordonnance yooyu noonu, te xam ne yow moom yaa ngi soog a jógee kaaw, te dañoo bëggoon tuuti jàppale, parce que loolu tax ma ànd ak sama xarit bi nii. Taxoon ñu ñëw fii nii pour nga am lu ñu mën dimbali, parce que sama tante instant yi dafa feebar quoi. Daa feebar trop trop. Nga jàppale ñu quoi.
Waaw, loolu amul benn problème, comme que damaa waroon génn nii.
Waaw.
Man moom jaral na ma lu bëree bëri bëri, mais dafa fekk ne lii laay génne waale si xaalis.
Yow bi ñu toogee fee waxoo moon sa tante, sa yaay nga am waxoo dégg nga. Kon yow dil bi tey kon juumoom, kon yow yaa juum, ndax man waxuma benn yoon yow yaa juum, dégg nga li ma la wax. Kon tey bu mu wax yow yaa juum ci dil.
Ah, kon da ngeen ma doon teg dil nii daal pour ñëw den ma wax seen tante dafa feebar.
Non, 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 gars du loolu noonu, gars du loolu noonu. Xam nga rek kii nii dama sama tante laa ko dox ma juum wax ko sama kii dama juum.
Eh, yow tante.
Gars yow looy def nii yow gars?
Dégg nga li ma la wax. Yow kon tey nangu rek kon tey dil bi coolu tey kon. Coolu ci man kon tey.
Gars yow loo bëgg, loo bëgg?
Jégal ñu, jégal ñu, jégal.